En deux noonu ngeen koy waxee, duñ fa jógee. Dafa li xew démb lay politique dama bëgg.
Ak li nga ma wax, ban kii la am?
Chaque lu xewati dafay am responsabilité. Loolu laa ci soxla, mooy li mu ubbee. Benn fait bu amati, li premier ministre wax ci bee, dafay am responsabilité. Li xew démb, kan mooy responsable bi? Kan mooy responsable li xew démb? C'est le préfet. Moo def yi fi xamadi, yi fi yëg sa bopp, yi fi fuuy. Politiciens yi fu ñu jaar def yëfu politique. Su fekkee ne ña fa doon def association dem ñëw nañ di teg seen yëf ay activité, maire bi jàpp ne lii mën na koo xañ politiquement, mu def yëfu politique, pousser leen ba ñu def lee. Am na li mu bëggoon, mais préfet ci boppam moo war a xam cëram. Bu dee maire bi dafa ñëw di jaay réewande wala muy ñëw di taxaw ne lii du fi am, xam nañu nuñ ko war a régler. Su ko réglé wut, parce que dafa am lu ñuy wax communication de crise. Kee bu fekkee ne dafa jàpp ne dañ koy damer les pions, mu ñëw xëpp ci kaani, mais rôle politique am la def. C'est à ñoom ñu defar. Dafa am keroog bi ma gars yi jàppee fii police, am na ñu bokk ci parti bi. Le lendemain dañ ma woo: "Loo fa doon wut?" Nangam nangam. Mën na leen man lu ma fa doon wut, ñu ne am. Mën na leen la ma fa doon wut mooy wane ne li ñee doon wax du dëgg, parce que ci politique lañ jaar pour wane ne état de droit amatu fi. Man ma dégg loolu ñu wax ba pare, ma dem toog taxaw ci journaliste yi, dammat li ñu wax, ne leen seen taxawaay day wane ne état de droit fi am, ne leen yéen amu leen lu ngeen wax, parce que si seeni temps nit mënul woon a ñëw wuy si. D'ailleurs loolu sax moo tax li xewoon ci réew mi xew te, alors que Macky Sall daan na wuy si ci jamonoy Wade, Wade daan wuy si jamonoy Abdou Diouf, Idriss Seck doon wuy si jamonoy Wade, problème amul. Il a fallu que président Diomaye ñëw toog, nit ñëw wuy si fii ci ñi, problème amul. Ngeen bëgg a wax ne état de droit moo dellu ginnaaw. Ban Sénégal ngeen di wax? Fi ñu waxee mënuñ koo dékku, ñu yabal seeni jigéen. Ndaw si ñëw teg ma ween yi nii, yëgal ma ko sama yaram, mu teg ci bëmax ma, naan ma: "Xarit, génnal ci li nga nekk boole kii."
Yow am na fa sax.
Ma waaw, ma am kii perte équilibre tuuti, daal di gestu ne ko: "Man ceddo laa, du ma laal jigéen." Mënuñ koo kii, seeni góor ñëw di def violence ci man. Mais man am naa li ma bëggoon, politiquement parlant. Police tamit foofu, au lieu commandant bi am xel pour lijjanti nangam, man mi nekk victime, man la mujj jàpp.
Buntu police nga politiquee fa.
Ca journaliste
Yaa ko wax, politiquement parlant.
Politiquement parlant laa la wax.
Li nga amoon, li nga bëggoon, am nga ko.
Waaw. Est léegi ñoom bu fekkee ne kenn waru fa politique foofu, bu fekkee ne loolu li may wax ni ñoom nañ leen fa jële, kon waruñ fa woon a nekk, dañ leen waroon a gazé comme ni mu doon demee. Une fois gazé wuñ leen, ñoom ñu ñëw pour ab Badara Gadiaga, man ma ñëw pour Amadou Ba wala ma ñëw pour leneen, maa tey. En tout cas ta baarewu ma tali fa journaliste yi nekk, ña nga fa, ñun ñëpp fa bokk nekk. Ma am ci droit nag di citoyen, te du ma fi làqatu, te boole naa ci wax daal ne nekk ci sécurité moo tax may def lii, ndax maa ngi ne ci seen biir. Police jàpp ma, ñu teg ma ci kii bi. Commissaire bi laaj ma ne ko li ma wax mi ngi ci vidéo mu kii pour wax la. Kon bu sëriñ boobu ñëwoon di provoquer moom, kon am na li mu bëgg. Léegi préfet moom wax fa baat yoo xam ne baatu xamadi yu ñàkk teggin. May sant sénégalais yi ñi jóg ñëpp indi ñëw ci li mu def, naqarlu ko, ñaawlu ko, ba tax après mu defaat conférence de presse wala point de presse, Di déclaration de presse, di rap rappi.
Déclaration.
Xam na li mu def faute grave la. Bu dee sëriñ bi woo na leen, ñu ko ciy jaajëfal bu baax. Ci diggante nit ak nit xëqante nañ, kenn ku nekk tëkk sa morom. Su fekkee naroon na ko porter plainte, baal na ko. Lii dañ koy sant. Mais président de la république laay wax fii, ñun bëgguñu am Macky Sall bis. Mooy Macky Sall boo xam ne commissaire Bara Sankaré daa dem dugg ci pharmacie di jënd. Pharmacien ba ne ko: "Yoon may ma ma jaay la garab gi parce que Sans ñu ordonné ma ko, parce que amoo ordonnance."
Sans ordonnance.
Mu jëfe doole, woo ay nit ne embarqué la. Boobu maa ngi ci benn panel, gars yi di wax naan nangam nangam, comme indignation bi am ci kii bi populaire. Noonu la amee woon. Ma ne leen Macky Sall du ko dàq, au contraire da koy gën a promouvoir, parce que Macky bëggut ko jub, parce que kuy wut ku la defal lu dul yoon ba daj koo xam ne ñëw na di jaay doole, ku mel nii la soxla. Teguñ ci 4 weer, Macky Sall nommé ko sûreté urbaine. Ñi sonn ñëpp ci opposant bi wala activiste wala nangam ak nangam, Bara Sankaré leen ko teg. Kon kii may wax Président baleem googu mu doon wax, ordre moo war a am ci dëkk bi. Kii waratut a nekk place am bii, parce que wane na ne moom waru fa mel. Ba pare signal fort la war a nekk ci Autorité administrative yi ñu yaru, ami teggin ci nit ñi, dégage, minable, indigne.
ñeneen.
Man dund naa ko ensemble fii yàggul. Yàlla xam na ne yu mel noonu la ma nit mënta provoquer. Man xam nga en public li nit ñi di gis, man damay fexe ba am teneur ak retenue. Loo mën a wax mënoo maa puus, mais bu ñu seqee ci suuf ma wax loolu bon.
D'accord.
Parce que non, gis nga réew mi dañu war a xam ne, gis nga fii la ñu war a mën a xàmmee di jël décision yu baax. Gis nga bii bu lajjee, même si que bu ñu leen jubóolee seen affaire la ñoom ñaar. Serigne Mboup nag, il m'a déçu. Xam nga lu tax? Parce que démb man bokk naa ci ñi njëkk a taxaw, parce que dafa mel ni moom li mu doon wax, li mu ko dal démb moo tax muy naqaru. Te jàpp naa ne question de principe la, maanaam li ko dal pour man dafa dal ci kaw sénégalais yépp.
Sur la population Kaolack.
Voilà, sur la population Kaolack waa bi nga xam ne moo la fa teg, nit ki jaay leen réewande parce que ñoom ñoo la fa teg. Kon ñooñu bu fekkee ne seen tur ngay wax, warul woon a yombe nii. Boo waxee dinaa ne ah li ñu seq de ci déclaration bi, maanaam dinaa ne la li ñu seq sama diggante ak moom baal naa ko, mais maire yi, parce que même maire bi yow da nga war a participer ci éducation wu population ba nga jiite. Population ba nga jiite dafa yow am nga ay juutikat. Juutikat bi warut a dem di daggal meeru jaaykatu Tamba Jang bi, waru ko daggal di ko jaay réewande, mais warut a def yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu occasion la woon ci bu mu wax ne ah même buñ ko sëñ bi mu ne ko ah yow day lu moo ma ñaan ma may la ko, sama diggante ak moom baal naa ko àq, waaye nag am na loo xam ne askan wi la ko séqal. Parce que kii nii gis nga ay layaam layaameeg di sedd bi ngay taxaw, lan nga wax? Évacuer nu mu ko wax, évacuer moi ce type. Xanaa langage scientifique sax ngay waxe loolu, doomu aadama nga koy waxee. Man dégg naan ku nekk commencé bind naan texte, waaw mu nekkoon sama professeur géographe nangam nangam, mosuma gis nangam, mais Kocc Barma tantaam nee na du moom.
D'accord.
Mais dañ koy seetal ni ñu ko xamal.
Ma waaye dama ne loolu yëpp dama ne Bamba, gis nga sentiment yi ñuy def nii ñun sénégalais yi.
Xam nga tey lu am foog ma seetal la ne saaga.
Waaw non, même ba may dama ne du bis, dama ne li nga def yëfi réewoon nga def, nañu condamné ba pare. Gis nga ñëwaat fii naan non nii la ko Serigne Mboup defee moom it nangam nangam, yooyu yëpp day guddal bayum noor. Serigne Mboup feeñ la wut moom, bu fekkee yor na jikkoom ju bon it nëpp na ko ba kenn gisu ko. Ñun doomu Sénégal, ñun ñii li mu def nii, France ak yeneen réew yëpp ak yeneen ak yeneen ñu ngi ñuy xool destination Sénégal, daf ko taqal, daf ko salteel. Waaye ji na tëb na ko président bale ca, waaw na ko dégager bi mu doon wax Serigne Mboup, moom mi lañ war a faute grave la def li mu def nii. Foofu nag laay saluer takk der bi.
Oui.
Gis nga un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Lii rek gis nga misaal la bi Macky Sall di joxe ordre yi, takk der yam doon jox ordre yi ak mi Antoine Félix Diome ñañ doon jox ordre yi, suñu yoroon comportement bii kii yor dañ leen di dàq moom, c'est sûr, mais nañ la dàq. Lii daal plus jamais ça.
D'accord.
Bu ñuy defar nañ ñu defar ci dëgg, teg ko ci dëgg. Sanction daa war a dal ki dañoo rëq ndiggalam, ndiggam daa war a dégager comme ni mu ko waxee.
D'accord. Peut-être Bamba ma bàyyi nga terminer ak monsieur Mbow.
Waaw, ñu jeexale Ñu jeexale ak la base justement au niveau de Kër Madiabel.
dafa jëm ci politique locale.
Certainement élection yi ngeen yëm am ngeen ndam, lan moo nekk perspective yi ak pourquoi.